Babacar.
Voilà Ahmed, tey dama leble benn ponk, ma lebal ko Mandione ak ganam gi yëngatu ci wàllum justice. Mois de mars, xew-xew ya nga xam ne jotoon na fa am, moo tax ma jéggi dem ci lu jëm ci wàllum yoon, mu di àtte bi nga xam ne fas yéene na am ni ki tey ji ci lu jëm ci diggante Barthélémy Dias ak ñi nga xam ñoo di jëm ci wàllum yoon. Moom mi nga xam ne daanaka 11 at noonu lañ ko mën a duppee diggante mag Ndiaga Diouf. Tey jii ñuy xaarandi fu wanent di mujjee ki gëtam. Moom Barthélémy Dias nag, bu ñu fàttali ko, mu mujjoonu wax ci li nga xam ne moo di bile dossier boobu ñu ngi waajal lu jëm ci wàllum élection locale yi. Mu xamle woon ne amul lu ko neex ci boobule dossier, ndax bu fekkente ni àtte bi mujj fas yéene nañ ko amal, da koy fekk mu nekk maire bu Ndakaaru. Li ni mel mënees na jàpp loolu suñu borom def, waaye nag tey jii la ñuy xaar ni fan la wanent di mujjee gëtam ci boobule dossier, ndax dañuy xaar procès boo xam ne dañ koy dàq, wala procès boo xam ne de manière définitive mën nañ jàpp ne àtte bi tey lay man, wala sax nag lu jëm ci wàllum koppar yi nga xam ne moom la bañ ne du ko fay boobule famille, mënees na jàpp ne yoon mën na ci ànd ak moom. Li ci gën a fës daal mooy fu wanent di mujjee ki gëtam ak lan la ko mën a jural ci ëllëgam, ñeewal taxalin bi nga xam ne bu yees la bu mu am, rawati boobule fonction mu di nouveau maire de Dakar, Ahmed.
Comme Fatima.
Waaw, nouveau maire de Dakar, maanaam statut am changé na, ni mu daan wuyu jee ak ni muy wuyu jee bi yoon du bokk. Te ñi ngi espérer vraiment que cette fois-ci daañu ko édifier sur son sort, parce que am na liggéey bu koy xaar quand même. Ville de Dakar du lu ndaw, dafa wax liggéey.
Waaw.
Kon lu muy defee appel na wuyu ji, amul maire, amul dara, wala mu toog rek moo def appel. C'est-à-dire gars yi foog ñu bàyyi affaire yi.
Parce que
Man affaire yi kenn xamul lu muy nuroon. Yow ñu condamné la nga na appel.
Na moom naa la. Maa yow ñooy yem position sax. C'est-à-dire c'est comme si dafa am sénégalais bu xees, sénégalais bu ñuul, sénégalais bu nekk opposant, sénégalais bu nekk biir Benno Bokk Yaakaar, sénégalais bu ñu war a woo, buñ ko woowee nit ñi dañoo war a gunge ci mbedd yi, sénégalais boo xam ne buñ ko woowee daa war a dem ndànk wuy ji. Finalement justice bi dafa yàqu. Te dama ciy porox ndolluwaale sàccaale ci ponk bi nga bàyyi noonu. C'est comme l'affaire Adji Sarr, maanaam pourquoi mu war a indi tollé bii, am ay mort, am ay nangam, te ñoom ñëpp ay citoyen dongul lañ.
Te moo fi bëri ci tribunal chaque jour.
Non, mais Chaque jour, chaque jour yéen ñi taskatu xabaar yi ngeen dem tribunal fekkee ay procès viol chaque jour, te benn coow du jub.
te dara amu fi. Kenn
Ah.
Lu tax sénégalais yi mu war a am ay différence ci biir sénégalais yi?
Ahmed, c'est normal.
Loolu sama problème ci kanamu yoon.
Am na benn mbir boo xam ne c'est normal que ñu mën ko comprendre. Xam nga tey yow sa jëm bopp, xam nga ne am na nit ñi ak doye bi ñu am ci langue politique wala bu leen bu newul ci langue politique, ci question tour ci li ñu gën a focaliser wu ci ñoom ci seen ay dossiers que ñoo xamante ni presque kenn xamul leen. Loolu média moom mooy doxee noonu. Am na loo xam ne nag.
Non, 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 bañalu ma ko média bi, yoon laa ko bañal.
Yoon bi lañ wax.
Maanaam yoon Yoon laa wax. Lu tax mu war a hésiter? Par exemple l'affaire Adji Sarr Sonko, lu tax maanaam un an ba léegi yoon waru cee mën a def liggéeyam? Lu tax mu war ci hésiter?
Waaw, mais
Lu tax maanaam appel bii nii ñu war fee toogaan naan non, dafa war a wuy ji, maire la, nekkatul maire, bañ koy njëkk a woo ñu ko? Non, non, Sénégalais la, maire de Dakar la.
Mais soulèvement.
Moo tax sax moom moo gën a nekk sénégalais sax que man, parce que moom maire de Dakar la, moom sénégalais leer na ñëpp ba looloo tax ñu mën koo fal maire la. Daa war a wuy ji.
Mais man, Ah, Babacar, mais man
Est-ce que dina ci jouer?
D'autant plus que moom moo def appel.
Je pense que non, attends, mais mais je pense que aussi Problème pour man amul quoi, parce que Barthélémy Dias mi war a wuyu ji tey, moom il a déclaré ouvertement que ne, publiquement aussi, que ne day wuyu ji.
Foofu la problème bi njëkk a ne.
Donc amul problème bu.
Waaye mu ne wuyu ji, lu mu ci teg na ne statut yi dafa xaw a wuute. Parce que fi mu toll nii maire de Dakar mooy wuyu ji.
Waaw, d'accord, effectivement, il a parfaitement raison aussi.
Non, mais du maire de Dakar, ab sénégalais la rek bu
Waaw, dama ne nul n'est dama ne nul n'est censé ignorer la loi, te la loi moom Elle est impartiale, impersonnelle.
Mais ba mu nekk changé rek.
La loolu moom praticien du droit yi ñoo koy wax, mais dama ne.
Ak Parce que lii tey ba muy am, toppuñ la comme maire de Dakar ñu toppee ko mbir. Peut-être maire Mermoz Sacré-Cœur, parce que ba muy am loolu. maire
Waaw, mais grand di ko, mais il a le droit de dire que ni statut yi nekkatul benn. Loolu mais c'est la réalité.
Léegi.
Waaye léegi.
Mais est-ce que dina am influence ci wàllum justice? Man je pense pas.
Kon léegi Léegi na bàyyi.
Ci wàllu
D'accord, ci condamnation bu ñu ko def rek mu continuer, du moo def appel.
Non, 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 c'est que xam nga lii aussi dafa nekk procès bu excusez-moi, dafa nekk procès bu nga xam te ne nii Diko dafa yàgg, te peut-être li ko yàggal yoon tout aussi.
Na toog ñu jugé ko par kii, Bu demee, demul
Wax ngeen léegi lan moo tax yoon di hésité ci yenn ci dossier. Waaw, bay moom ma yeggale.
Joxe nañ verdict bi, moo def appel, moo ko bëgg dama.
D'accord, xoolal, on n'en disconvient même pas que ne moom moo def appel, tout le monde le sait, mais yoon, comme li nga wax léegi, li Ahmed wax léegi ne lan moo tax yoon di hésiter ci yenn ci nu mu tudd sax sujet wala ci yenn ci dossier. Par exemple bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, joxe na exemple bu mel noonu, bu Barthélémy Dias ak ki nga xam te moom moo ne Ndiaga Diouf ak yeneen tant d'autres dossiers yi nga xam te ne ba léegi ñu ngi xaar Yoon daal di vider dossier yooyu noonu, ba léegi vider wuñ ko. Foofu man lu ma fay jàpp mooy faiblesse bi am ci suñu système judiciaire bi nga xam te ne ni bés bi Yàlla sàkk ñu ngi koy wax. C'est juste ça.
Influence populaire bi moom la amee.
Waaw.
Pourquoi ñenn ñi am na doye bi ñu am, influence populaire bi war a mën a am?
Léegi. Non, c'est que
benn doye bi ci àtte bi nga xam ne àttekat bi moom lay jox.
C'est que aussi loolu aussi mën nañ ko comprendre ci question yu bëri, ci sens yu bëree bëri, parce que même le président de la République Macky Sall, am nay jamono yoon woolu ko fi. Bi ko fi yoon wooloo, mais Sénégalais yëpp dañoo génn dem ànd ak moom ba biir ba buntu tribunal. Duñ ko fàtte. Ki nga xam ne moo nekk Barthélémy Dias aussi ak ñeneen ci ñeneen ñu ko xam ne ay nit lañu, même ki nga xam te ne moom moo nekk rek Karim Wade mi génn tey jii nii exilé ji dem Qatar, bi ko yoon soxlaa, Sénégalais yëpp dañoo génn ànd ak moom. Maanaam Sénégalais moom moo nekk nga xam te ne ni bëggul injustice. Lépp lu moo xam te ne jàpp na ne lii injustice la ñu koy teg ci doomi aadama, surtout ñi nga xam te ne aussi dañoo siiw, dañuy génn manifester li nga xam te ne moom moo nekk seen àndandoo ak seen cofeel ak ci nit kooku noonu. Mais man lu nga xam te ne laa ci am mooy di wax mooy dossier bi nga xam te moom moo nekk bu Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf, il est temps que ñu daal di koy vider complètement, parce que bu ñu fàtte ne aussi fan yee passé, avant élection locale yi, le président Macky Sall dafa waxoon ne dañuy bo nu mu tudd sax boucle, dañuy nu mu tudd sax, dañuy pause lii bi nga xam te moom moo nekk dossier boobu noonu. Bu ñu paree nag élection locale yi, ñu doog koy activé waat ngir mën a maanaam wax carrément fan la wànnante di mujjee par rapport li nga xam te ne moom moo jëm ci wàll yi. Man dama jàpp ne mbir mi dafa am ay mbir yu bëri nga xam te ne am na ci wàllum politique, da cee xeeñ saf ci sàpp nag, parce que quoi qu'on puisse dire, ba mbir mi di déclenché wu, gisoon nañ position bi nga xam te ne moom le président de la Macky Sall tey ji jiite réew mi amoon ci Barthélémy Dias, ndax dafa jàpp ne Barthélémy Dias dañ koo tooñ ci li nga xam ne moo nekk wàllum Ndiaga Diouf ak tel tel, ba demoon biir kaso fekk ci ko fa compatir ak moom, ba def ko député, mu bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag Yàlla di def di def di def, Barthélémy Dias changé de camp, Macky Sall aussi nekk président de la République. Donc tout ça, c'est des choses yu nga xam te ne ay paramètres yu ñu war a mën a bàyyi xel la aussi par rapport ak dossier bi nga xam moom moo nekk Ndiaga Diouf ak ki nga xam moom moo nekk Barthélémy Dias. Lu ci mënti am, na yoon def liggéeyam sans nag benn complaisance, sans benn wone ne fii la far wala fële la far. Su ko defee ñu pare ci, parce que suñu moytuwul suñuy sët sax dinañ ñëw di fekk ji Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf.
Non, loolu moom mën na nekk. Bu demut moom yu ci bëri moo demut ñu reporté ko, day yéex a ñëw, te juge yi duñ fa toog di xaar ay monsieur Diaz de, duñ fa wax monsieur Barthélémy Dias maire de Dakar de, monsieur Barthélémy Dias rek la ñuy wax, point.
Tout court. Mais soutien bi aussi, c'est tout à fait normal, parce que même sénégalais bu simple boo xam ne da nga doon dem di wuyu ji yoon tey, sa famille dañ lay topp wala waa koñ ba. C'est normal donc que nit ñi di manifester ñoom tamit seen soutien.
Man loolu laay bañ a dégg.
Non, soutien bi day am, soutien bi moom.
Soutien dina am, mais duñ la topp ñëpp nga doo dem. Xam nga luy problème, bu fekkoon ne ñoom xëy nañ dem, ñu ñëw sa kër ga sax laajte, ñu ne ana Barthélemy, ñu ne ah yoona ko woowoon wuyu ji na, waaye ñu ne la convoqué nañ ko le tel jour, nga génn ci média yi, woo nañ ma, na ñëpp ñëw.
Léegi yow da nga bëgg mu dem en toute sobriété nii.
Buñ def nii nit ñi loolu mooy woote na yow xanaa li ngay def tamit loolu lay nit ñi di def.
Waaw, mais bataille
Dañu ne
Du particularité Barthélémy Dias sax, mais c'est l'apanage de tous les politiciens. Loolu la ñuy def, kuñ ci convoqué nga woote, ñëpp ñu ñëw, alors que sax booy xool des fois luxóor yi ñoo koy def.
Waaw, léegi nag.
Mais c'est de bonne guerre, c'est de bonne guerre aussi.
Waa léegi yow fi ngay waxee noonu ci benn côté, yow ak Ameth, li nga wax mooy prolongement bi.
Boo nekkee
Lan mooy tax parfois bu ñu demee ba benn instant ñu naan justice dina am problème pour décider ci tel dossier? Pourquoi? Parce que population bi am na benn influence boo xam ne mën nañ ko ci mesurer. Te loolu li muy indi mooy parfois am na benn décision boo xam ne day wàcc, maanaam duut nañ ni ki baaraam tuuma ni lii ak lii la def, te ci kanamu yoon bu ñu demee xool atte bi ni muy demee, day am benn pesanteur boo xam ne mooy taxaw. Lan la? Mooy état bu Sénégal day mel ni ne moom ci jëm boppam day wañ loxo justice benn côté ne pour na def lii ak lii. Machine judiciaire boobu noonu ñuy wax ne dafa am loo xamante ni état bi moo ko moom, parfois moom mooy indi benn influence bi ci askan bi jàpp ni il faut ñuy riposter pour bañ également état bi di jaay doole ñenn ñi nga xam ne.
Babacar, waxoon naa la fii à ce rythme là, te dama koy répété waat, dinañ dem ba maanaam yoon, xam nga ñu ngi naan tegu na ci yoonam, teguwul ci yoon. Mais day gën a wàcc yoon. Xam nga li dangereux, te wax naa ko fi, wax boo seetloo depuis mars ba léegi maa ngi koy wax. Li dangereux ci réew mi mooy dem ba kenn doylootul yoon, loolu benn la.
Voilà.
Leneen li nga xamante ne nii moom mooy beneen problème bi mooy dem ba sañ a am tur def lu ma neex, parce que xam naa ne su ma ko defee yoon dina jóg, population bi dinañ jóg doon samay avocat. Te boo seetloo looloo xew léegi mooy ne damaa bañ Macky Sall, mais j'en profite di def lu ma neex, après ma jaxase yoon ak sénégalais yi. Looloo nekk di xew actuellement.
Waaw, mais danañ ci boole également, mais dañ ci boole également su ma contré Macky Sall, justice day dal sama kaw.
Non, xaar Babacar, loolu moo fi mës a am.
Waaw.
Mooy que ne Yoon da daan ngemb, dama bëgg nga déglu sama raisonnement bu Ngoon da daan ngemb ñi far ak président.
Xam naa bu baax li nga
Waaw, loolu lu bon la, mais tane na. Maanaam dama la wax jàngoro bi gën a bon.
Déet waay, déet waay.
Non, loolu lu bon la, mais tane na. Léegi buñ ci boolee, xam nga yoon bu jengee ci benn côté, loolu tane na. Léegi nag fa mu dangereux mooy jeng ci benn côté ba pare ñimeetu la atte.
Waaw, loolu.
Ñimeetu la atte bi mooy gouvernement bi lu mu am doole, am doole, am doole ba mën a weñ loxoy yoon, ñun ñëpp nangu nañ ne population moo ko ëpp doole. Léegi bu ñu demee ba yoon ñimeetu la atte ndax ragal population, looloo gën a danger. Foofu laay attirer attention nit ñi. Boobooy musiba naaru laay bi. Te boobu mooy dem ba jur Babacar, man damaa siiw, damaa nekk Seneweb, ñëpp xam nañ ma, may tooñ Babacar parce que siiwul, naan ko demal fu la neex, du mujj fenn. Ñu mu dem fu ko neex, ma ne complot la, gouvernement bi moo may xeex parce que ba ma toogee ci plateau bi damaa waxoon Aliou Sall daa sàcc suñu 400 000.
Ahmed, gis nga Ahmed li muy wax.
Te loolu c'est très dangereux, te moo nekk di xew ci réew mi depuis belle lurette. Da ngay gis benn, bon, sa waa kër la quoi, nga baalal. Da ngay gis benn journaliste bu mel ni Papa Ndiaye joteeg benn jigéen affaire xaalis, ñu ne non, dafa waxoon dara Macky Sall. Nga gis kilifa Y'en a marre joteeg nit ci ay affaire visa, ñu yóbbu ko, ñu ne non, Y'en a marre la bokk. Mais au nom de quoi? Léegi yoon bi daal, léegi waratuñoo atte kenn koo xam ne da ngaa contre Macky Sall, même boo tooñee. Foofu laa bëgg ñu attirer attention. Waxuma nag Barthélémy Dias dafa tooñ wala kii que ce soit. Danger bi nga xam ne moo nekk ci suñu yoon bi, fi ñu ko bëgg a yóbbu, foofu laay attirer attention.
Li may koy méngaleel li muy wax ni, booy xool parfois dictature mooy tane anarchie. Anarchie, dictature moo ko
Voilà, c'est le mot. C'est le mot. Bële dictature la, bii anarchie.
Parce que anarchie moom neex waaye def.
mooy lu neex waaye def, après Ginnaaw askan wi ñëw protéger.
Ngeen décrire, yéen li ngeen décrire ay fait la yoo xam ne yu taxaw la, mais gis nga fait, man fi may waxee mooy pour ñu mën a xam ne.
Ah, te lim la wax nag dëgg la, bu yàggee nii dëkk bu yàggee nii anarchie lay doon.
Weddu ma ni xoolal li mu wax grand ko moo nekk dëgg te mooy li am, mais gis nga loolu yëpp pour ñu mën ciy teg, maanaam ñu fay ko mu jeex, lenn rek lay demee: indépendance bi ñuy wax ci wàllum justice.
Très bien.
Il faut ñu delloo ko ba mu am ko de sorte que lépp lu mu bëgg a décider dina ko amal te problème du ci nekk. Su ñu demee
Wax ji Babacar, je pense que li nga wax ni da nga résumer le débat. Maanaam ñun li ñuy soxla mooy indépendance de la justice. Maanaam yoon wu nga xam te nii du fi nekk ku ma am na ndey ak ku ma amul ndey. Yoon wu nga xam te ne nii du fi nekk aussi ci comme ni ko Ahmed waxee léegi, mooy à chaque fois da ngay ngemb ñi far ak pouvoir. Mais loolu moom moo am aussi depuis ñaata at Sénégal, loolu moo fi am et loolu dafa war a jeex. Kat du fi mës a jeex na lu dul ñi nga xam te ne ñoom ñooy jiite réew mi, à chaque fois ñoom ñooy fal ki nga xam te ne nii moom mooy atte. Le ministre de la justice, kan moo koy tabb?
Yàlla baax na.
Kan moo koy tabb? Kan mooy siège au conseil de la magistrature? Kan la? Le président de la République Macky Sall. Donc ñu nekk ci réew bu nga xam te ne lu ñu gis mooy que ne bu fekkee ne yow mii da ngaa nekk fii ci plateau bi di wax lu neexul le président de la République Macky Sall, bis boo amee ab rëq-rëq bu ndaw, yaa ngi ci biir ndungu siin.
Non, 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 loolu laa d'accord. Boo nekkee ci plateau bi di wax lu neex Macky Sall, da ngay fexe yow li ngay dénoncé ci njubadik Macky Sall nga fexe jub. Manoo nekk ci plateau bi naan Macky Sall sàcc la, Aliou Sall mooy sàcc suñu xaalis, diw politiciens yi dañoo mën a fen. Saa yoo jógee fen Fatima triande triande ki yow Macky Sall la tane sax. Yow moomu yow dañ laa war a tëj sa giiru dund yow.
Loolu nag.
Léegi nag après bu ñu la jàppee nga sukkandiku nag ci doon naa wax Macky Sall lii, moo tax am naa droit sàcc kii.
Mais sénégalais du nu ñuy waxee la ñuy jëfee de.
C'est-à-dire am na position yoo xam ne boo ko amee da ngay assurer sa
Léegi dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek, dama ne.
Man sooy ji nit ñi dëngate da ngay fexe jub.
D'accord, waaw, d'accord naa li nga wax nii, je suis complètement d'accord avec toi. Nit ki booy digle sangu dafay fekk nga set. Mais nous sommes au Sénégal te aussi am na lu nga xam te ne nii am na fi te kenn du ko mën di weddi, mooy même bu fekkee ne sax jub nga, daañu fexe def lu nekk ngir fexe.
Mais nit ñi xam ne jub nga.
wala sax
Ma ñoon loolu ma ma ñoon, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Gis nga théorie complot, théorie complot. Léegi
Non, buñ ko dañ ko bëgg a def affaire de comédien.
Non,
mais ko léegi ku génn rek ñu def la dara complot, te loolu c'est dangereux. Léegi def ngeen ñu comploter ko sax. Ñu ne non, bon, phénomène de complot la bokk léegi quoi. Non, mais attends aussi.
Mañoon, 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 yow bu ma la doon complot ca làmb ja naa la jàpp.
Non, bon, attends.
Non, oui ou non?
Bu ma complot, l'essentiel complot.
Maanaam tey jii bu ma la, non, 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 écoute, faw non, soyons Non, Non, soyons objectif, soyons objectif.
Complot da ngay xool nit ki. xam ne fii ko war a jàpp.
Mañoon, Mañoon, Mañoon.
Ahmed Ndoye.
Man laa wax ku may complot ci bar.
Waaw.
Wala ci salon de massage. Wala ci dancing. Wala ci restaurant, doo ma jàpp man. Mais ku may complot ci salle de jeu PlayStation, man nga maa jàpp parce que fa laay fréquenté. Dama laa bëgg a wax ne képp ku ñu complot ca lañ la complot dafa fekk nga cay
fekk la sax, voilà.
Bon, c'est pas évident nag.
Ku dul dem jàkka ja kenn mënu sàcc sa dàll ca jàkka ja.
Pourtant c'est pas évident.
Yow, pourquoi?
Pourtant C'est pas.
Évident.
Ma ñoon ku dul dem, maanaam ku dul dem jàkka ja, noonu la sàcc say dàll ca jàkka ja.
Yéen
Ku dul dem ci jàkka ja, kenn du sàcc sa dàll ca jàkka ja.
L'essentiel daal man
Ah, kon wax loolu da nga boo ne kon képp ku nga xam te ne jiiñ nañ la ci benn affaire, ci par exemple.
Non, jiiñ bokkul ak complot, kon nañ changé.
Mais kon complot.
Non, jiiñ ak tuuma bokkul.
Non.
Jiiñ ak tuuma bokkul.
D'accord naa, mais tey jii Buñ la complot, exemple, buñ la complot ci wàllum viol, yaa ngi dégg, ñu jiiñ la viol.
Tuuma bokkul. Waaw.
Complot la jëkkee, après mu daanu ji ci viol. Léegi kon yow yaa def quoi? Bon, même bu fekkee kii yow bu fekkee.
Non, yaa def ak defoo, loolu beneen débat la, mais am na la ca am, fa laay waxe, am na la ca am.
Li ëpp solo daal mooy suñu machine judiciaire nañu fexe ba nu ñuy xoolaatee.
Par exemple, benn xale bu rafet bu nekk France, mën naa toll France, ma nekk Sénégal, mu ne dama koo violé.
Non, loolu c'est impossible mooy.
Loolu mënul
Mu nekk Tamba, ma nekk Dakar, musuma dem Tamba, mu ne dama koo violé.
Waaw, mais mën nañ la ko tuuma.
Waaye bu nekkee Wakaam, ma nekk Wakaam, te ñu am fu ñuy gisee nag, bu ne dama koo violé, foofu ñu xool lu tax.
Tuuma boobu day.
Parce que daan nañ gisee.
Waaw, mais xam nga am na tuuma yoo xam ne.
Après nag yoon fa la war a leeralee nag ndax loolu am na amul.
Waaw, léegi Waaw, léegi bu fekkee dañu ne si par exemple Ahmed mii nii, yow mi li ngay wax nii, ci beneen sens bi, bu fekkee ci beneen sens bi la amee, da ngay taxawaalu fii, def lu la neex, kenn du la laal, kenn du la lijjanti.
Léegi nag problème xam nga fan la.
Maanaam buñ la comploté woon par exemple ci li nga jàpp ne loolu nga bëgg ba jàpp la ca, yoon du da lay bàyyi nga libre def lu la neex.
Non, kon ma ñoon déggoo sama raisonnement. Damaa njëkkee ci ne boobu dafa bon, waaye gi bu gën a bon ci la ko kii tënkee ne bële dictature la, bii anarchie la. Man ñaar yëpp laa déploré.
Ñaar yëpp lu baax, waaw.
Mooy comme tey jii cas yi ñu nekk ci gouvernement bi, ñu joxoñ leen, wax leen lu ne te mujjul fenn. Loolu c'est à déplorer. Mais bi gën a yées mooy un Sénégalais sañ a def lu ko neex parce que damaa siiw wala opposant la, Sénégalais yi di la ci jàppale.
Mais loolu amu fi nag malheureusement.
En plus, Sénégalais dañoo am benn mémoire collective boo xamante ni
Ñaata dossier ñoo fi am ci opposant yi kenn ñemewu koo yëkkati, yoon sax ñemeetu koo yëkkati parce que population bi dañ ciy jóg.
Comme ban sujet par exemple?
Te population bi dañoo am mémoire
Ñaata fi yoon Adji Sarr Sonko, un an la nii kenn mënu cee xam dara.
Mais boobu Boobu dafa am ay mbir yu bëri yu nga xam ne si am.
Lu tax loolu? Non, kenn Non, mañoon man sama yoon nekk.
Il faudra que ñu. Yoon Tôt ou tard yoon dina def liggéeyam.
Wala man sama yoon nekk. Tôt ou tard ci wàllu dafa war a ñu réglé ko.
Ak dossier bi Ak dossier Ñaata yoon ñu ngi fi?
Yoon def na liggéeyam de. Yoon def na liggéeyam.
Mais booba bi appel bi, ñaata yoon ñu ngi koy convoqué di leen kii, duñ koy waxate, di ko reporté parce que waa ji dañ koy convoqué 9h, moom mu génnee këram 9h, mbaboor gi topp ko balaa moo yegg juge.
Te Ahmed, li ngay wax, sénégalais yi ni ñu leen di manipuler, c'est que sénégalais yi dañoo am benn mémoire collective boo xamante ni manipulation la, voilà.
Moo nekk.
Naïveté la en fait. Bu ñu nee tak complot, ñëpp ni complot. Te foog ñu dañuy sax génne ay preuve complot.
Non, mais c'est de bonne guerre parce que tey Ahmed li muy wax benn côté mu bon lool, ñi jàpp
Kon comme jàpp nga ne c'est de bonne guerre, jàpp nañ ne kon kay li ñuy wax dëgg la.
Léegi nag xam nga fan la problème bi di nekk? Mooy problème yi yëpp am paramètres yi ñu abonné yëpp, mooy nañu delawaat machine judiciaire bu Sénégal doye bi mu mérite, su ko defee mu mën di trancher comme ni mu waree, mu jeex tàkk.
En tout cas daal, yoon ci réew, bu ñu demee ba yoon ci boppam ka waroon a ñëpp tiit faa dem wala ragal faa dem, moom ci boppam mu tiit waa réew ba ñimeetul def dara, ça devient très dangereux, que ça soit opposant ou partisan du pouvoir. Yoon warul am tiitaangewu atte ay doomu sénégalais yu nekk ci réew mi. Babacar, maa ngi yow, bu ñu jotee ma jàpp ne da nga maa tooñ, damaa war a sawar a dem ca yoon. Mais léegi fii da ngay jàppanteeg nit sax am tur, nit ki ne ah garaaw, su ma demee du mujj fenn.
Waaw, yow
Que nga bokk pouvoir, que nga bokk opposition, que nga nekk ci média wala nga nekk artiste wala nga nekk dara. Man damay gis ay sénégalais lambda joteeg artiste, duñ ko ñimee dem si yoon parce que dañ naan ah borom tur la, boo demee si yoon du mujj fenn.
Du mujj fenn.
C'est très dangereux loolu. Man ci côté boobu laay waxee.
Trop dangereux.
Après nag Adji Sarr ak Sonko, violé ko, violé ko, ñoom ñoo xam. De toute façon yoon bu ko àtte, bu ko àttewul, wàññiwul ceeb bi, wàññiwul courant bi, wàññiwul diwlin bi. Samay doom bu ñu xëyee, bu ñu jàngi jee, weer lañ daan fay la ñuy fay. Sama yoon nekku si, mais dafa war a leer.
Nit ñi xam fan la.
Waaw, da koo violé, violé ko, dañoo war a dem ci yoon. Bu fekkee violé ko, ñu xam ne violé wu ko, Adji Sarr ñu tëj ko ci fausse accusation. Bu fekkee da koo violé, ñu tëj ko ràpp comme ni ñuy tëjee Babacar wala Ousmane wala Demba bu dëkk Mbëlëxteen bu violé woon doomu jàmbur.
Te muy dëgg.
Muy yoon.
Nañ xaar fu wane di mujjee ki gëtam ci boobu.
Le reste dañ koo faral ak mooy futur président yooyu yëpp, man sama yoon nekku.
Mais leneen lu ñuy xaar am Leneen lu ñuy xaar di xaar ndax fan la wane di mujjee ki gëtam, mu nekk bisub dëgg tey ci moom.
Mook Adji Sarr yëpp.
Diwaanu Géejawaay la xewee foofu tamit leneen wàllum.